Waa kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xam nga Sam Fall, sikkat bi ñuy wax Sam Fall, xam naa lu jiitu Cheikh Ibra moom du ma ci mën a indi, waaye nag sëñ Mour Moustapha Fall ci air bi ñuy wax Sam, sëñ Mour Moustapha Fall ay jamonoom wax nañ ne ku ñuy wax Sidi Karim, Sidi Karim kenn la woon ci donga yi, moo ko mënoon lool nag, moom da ko jekkoon. Wax nañ ne nag dafa amoon tànk boo xam ne dafa daan metti, tànk bi da daan faral di néew bu taxawee benn place. Léegi nag bu daan sikkar nag dañ daan taxaw, mais ñu mujj na ko nag del wër, mu koy soox di wër ngir tànk bi bañ a metti ba pare bañ a néewi, maanaam bu koy soox muy tane. Wax nañ ne moo waral soox bii ngay gis tey ñu ko ñuy soox di wër di sikkar. Booba comme nii ñu koy defee tey lañ ko daan defee, waaye nag li ci indi turu Sam Fall bi, sëñ Cheikh Fall Baye Góor daf ci liggéey liggéey bu am solo, ndax gannaaw Sidi Karim moom, Sidi Karim bokk na ci ñi ko fi njëkk a fente ci daaj boobu. Jamono boobu, jamono si Moussa Fall, sama maam bi jur sama ndey nee na ma booba moom fekke na bis boo xam ca Mbàkke sëñ Mourou Moussa Fall, maanaam Sidi Karim ñuy sikkar, nee na waaye keroog daanaka bant bi mu yoroon nee na da koo dóor ci gannaawam ba daanaka dafa damm, bant bi ci gannaawam la dammee. Léegi nag suñ borom dogal nag sëñ Baye Jibi Diouf moom jamonoy sëñ Cheikh Fall fii mu yegg tey moo ko fi yeggale gannaaw yàlla. Jàmbar la ci woon lool ba tey jii jeexital yi fi des sax nga xam ne ñoo téye original Sam bi ay ci ay jeexital yi Baye Jibi la, maanaam ñu nekkoon ak Baye Jibi Diouf lañ. Jamono sëñ Cheikh Fall wax nañ ne ci ba ci ñaan dañ doon ñaanal sëñ Cheikh Fall bi mu wàccee bokk na ci daanaka jaayante foofa la mu fa xasoon jaayante ngir day fekk sëñ Cheikh Fall daanaka ci turu Sam, ci daraja yi turu yàlla wi, ndax da koo dig dafa demee woon ci moom noo xam ne lu mu ci daal di fas day am, xam ne daanaka ci jamono yooyu la dem. Waaye nag fii Sam Fall yegg tey gannaaw yàlla yonent bi moo ko fi yeggale, ndax tey original Sam dëgg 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 bi tey boo ko bëggee am da ngay delluwaat ci Baye Jibi. Kon loolu mooy sikkaru Sam, xam naa du ñàkk di ngeen ko dégg incha allah.
La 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 ilaha illallah.
Waaw, xam naa li ma ci mën a indi moom air la bu doy waar boo xam ne wax nañ daan nañ ko yëkkati jamonoy Cheikh Ibrahima, mag ñi wax nañ ko ba tey jii néewaa nag gis ko ko man sikkar ko ci kanamu deretu Cheikh Ibra, ku Cheikh Ibra Fall jur baayam wala ku Cheikh Ibra yar baayam te tàgguwut ak sagom. Air boobu nag am na lu fi nekk, secret ngi ci moom de. Xam naa ne bu ko mag ñi daan sikkar daan nañ ko faral di moom bëri na njàmbaas nag. Baye Modou Fall kase ma bo war nañu waar wee wàcc la sunu waar wee waaru yàlla la, faay nekk waar ko fa dañu yaatal waar wee. Maanaam loolu moo doonoon air bi nga xam ne Baye Modou Fall ca donga ya la. Dégg nga liñ ko wax, waar nañu waar wàcc la, mu ne leen sunu waaru waaru yàlla la, foo waay nekk waar ko fa, nañu waat nañ yaatal waar wi. Modou yaajee ñibbil sa kër baay, ngërëm nga doon wut am nga ko la la. Modou yaajee moom it ci donga yi nekkoon Touba Fall la, mooy rëgërier. Maanaam nag turu rëgërier bi rek wax nañ ne ñoom Baye Daouda Ndim ñu nekkoon Njaaréem, am na ñu ma wax ne ma suñ daan yóbbu ndog yi sax dañ ko daan sikkar ci biir saxaar gi. Wax nañ ne it ñu daan bàyyikoo Thiès di indi ndog yi itam ci Njaaréem, wala boog di indi añ yi Cheikh Ibra daan toggal sëriñ bi, ñu koy teg ci saxaar gi ñu wax dëgg sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nee na ma saxaar googu daan nañu teg ndog yi di ko indi Njaaréem, daan nañ daaj daaj bi saxaaru rëgërier. Am na ñu wax ne loolu moo indi baatub rëgërier, am na ñu koy wooy dégg daaj, waaye daaj la boo xam ne moom Maanaam néewaa na nga daaj ko ci kanamu Cheikh Ibra, ci kanamu ku Cheikh Ibra Fall yar mbaa ku Cheikh Ibra jur baayam te tàggut ak sago. Maanaam Baye Fall yi moom daaj boobu dañ ko yëg bu baax a baax a baax, ndax daaj bi dafa am secret bu ci nekk. Waaw kay. Ok, xam nga daaj boobu nga xam ne moom la waa Ndar Fall di daaj moo tudd Rijaal. Waaw, mooy jiiri borom baax boobu moom moo tudd Rijaal. Daaj bu doy waar a ngi noonu nag, wax nañ daan nañ ko sikkar ci kanamu Cheikh Ibra. Waaw, daaj boobu moom xam naa nag waa Ndar Fall moom dañ ci am tawféex, ndax ñoom feneen nii bu sëñ Modou Ablaye Moussa ni génn ñu daaj ko, mbooloo mi aw bis boobu moom sëñ bi daanaka ne ma Yàlla jégal, waaye àjjana rek ngay dund. Maanaam da ngay xam ne ñii Cheikh Ibra dëgg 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 tey feeñ na. Waaw, daaj boobu nag moo tudd Rijaal, moom dañ ko daan daaj ci kanamu Cheikh Ibra. Sëñ Ablaye it lu mu ñëwee def ci liggéey bu am solo. Waaw, sëñ Modou Ablaye it noonu ba tey jii ñoom fu ñu ko daaje rek nga ne xanaa foofu ñooñ Ndar Fall la, jekku nañ ko loolu nag, téye nañ ko. Ok, daaju Rijaal xam naa du ñàkk dana ñëw incha Allah ci kanam. Bokk na ci daal air yoo xamante ne bii Cheikh Ibra daa nañ ko sikkar ci kanam yii, daa nañ ko sikkar ci kanam sëñ Modou Moustapha Fall. Waaw, lu mel ne Rijaal bi, lu mel ne dégg daaj bi mu régrière bi, yooyu yëpp wax nañ ne daa nañ ko sikkar, ndax maam Cheikh sikkar moo ko njëkk a def defal boppam. Baye Abdou Niang moo ma ne sama maama nelaw Modou Fatma ñu koy gunge, Cheikh Ibra moo yëkkati mag ñi aw. Waaw, loolu moom moo ko nettali, nee na ma sama maama nelaw ñu koy gunge, Cheikh Ibra yëkkati mag ñi aw. Nee na njàmbaas bii ngay gis sax mënut ñàkk, ndax nee na ma Cheikh Ibra ko njëkk a def ci sikkar, ndax nee na keroog ba mu yëkkatee ñu aw daf naan Ahmadou demal maa ngi ñëw, dootul yàgg gunge yegg baaxu ci. Kon Cheikh Ibra njëkk a njàmbaas. Ba tey ji mag ñi dana gis ñuy sikkar ba mu yàgg ñu sànni misaas naa ko naan ko yaa di saabu ngëneel Faal gàkk jaaxul la, yaa di saabu ngëneel Faal gàkk jaaxul la, yaa moo doy dafa tiis falal góor ñi ñu ñibbi. Ok, ma ngoog. Waaw, sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu sax di ñu maye. Am na ko ma masa wax na bàyyam nee na toog nañ ci Cheikh Ibra di sikkar ba mu yàgg am ci ku ko ne sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu sax di ñu maye. Cheikh Fall nag gis naa doom ndokk wax ngeen dëgg, dama liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen, dama liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen. Moo tax yooyu yëpp ay message la yoo xam ni waaw mag ngi dañ ko daan sikkar. Waaw kay, ma ngoog, boo ñu doon xaareloo benn Baye Fall du ñibbi. Ok, ma ngoog, yooyu yëpp day doon yoo xam ne ay message la ñu daan sikkar ba mu yàgg ñu yëg ko nag di ko sànni. Te it tur Yàlla Cheikh Ibra da ko daan noyee. Waaw, da ko daan noyee, ndax sëñ Modou Moustapha Mbacké ñëw na fa gannaaw bi sëñ Touba demee. Loolu mag ñee ñu ko wax, nee na Cheikh Ibra Fall tudd Yàlla ay yoon, daal di jël addiya, daal di yónnee sax ci Baye Ibrahima Kane moo yoroon coffre-fort ba, ne leen ko lu fa nekk ne leen ko jox. Bi mu demee, bi ndaw la demee dikk indi addiya, Cheikh Ibra jox ko Cheikh Moussa Mbacké ne ko tudd ma Yàlla fi yow ngir tiit, dama ko doon noyyee. Cheikh Ibra ne day noyyee turu Yàlla. Am na bés ci gébb it mag ñi ne dañ mata ñuy sikkar ba mu yàgg, nee na mu xiin, nee na di taw, ndox muy taw, ndox mu bëri, booba Cheikh Ibra ngi ci biir. Ne comme ndox mi bëri na rek ñoom ñu bàyyi sikkar si di seelu. Maam Cheikh ne gees naa doom yaaram mbay, mu ne Fall, mu ne ko turu Yàlla yi ma doon dégg lu tax déggatuma ko? Mu ne ko ah Fall, dañ doon seelu taw bi de. Cheikh Ibra Fall naa doom bañ a xëm bañ a tooy, daal na génn ma toog ci biti, ñu génn toog, maam Cheikh toog ci digg taw bi, ndox mépp su sotti ko ci kawam. Mag ñi def kenn par kenn génn, mu naa doom lu tax ngeen bàyyi turu Yàlla yi? Ñu ne ko dañ doon seelu taw bi. Mu naa doom bañ a xëm bañ a tooy, bañ a xëm bañ a tooy, bu leen bañ a tooy doom, ndax yomal xiyaam kat dara mun leen lakk ci jahannama, kon boog bu leen bañ a tooy. Cheikh Ibra ne ku bañ a xëm doo bañ a tooy. Ok, te loolu itam siiw na, ndax da nga xam da nga dégg ñuy sikkar naan jàpp tan def ko seex ku du doomi maam Seynabou Ndiaye say ma yéggu ca. Loolu Cees la. Baye Baba Ngom nee na can mi dafa naaw na cëpp ci ëtt bi. Nee na Cheikh Fall ne doom loolu mu ñu ne tan, mën a am tan, mu ne waaw, mu ne hee hee doom bu ma neexee mbooloo topp ko de, daan na jàppal leen ma. Góor ga sant Jéey ak Baye Baba nee na ñu dar tan ma. Nee tan bi dañ ko day naaw ba ca kaw duñ ko séen. Nee ñu topp ko topp jàppuñu ko. Ne suuti ci naaj yu tàng rek tan bi jékki-jékki ne cëpp ci ëtt bi, mag ñi nag mus jàpp. Cheikh Ibra na hee doom ñëw na, ñu ne waaw, mu ne indil leen ma. Nee ñu indil ko tan ma. Maam Cheikh jël loxoom teg ca bopp tan ma, daal di ñaan topp li na bàyyi leen, ñu bàyyi. Tan mi na jiif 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 na cëpp mënta dem. Nees tuuti ñetti tan naawee ca àll ba na cëpp ci wetam. Nees tuuti juróom benn tan naaw na cëpp. Nees tuuti fukki tan ak nangam naaw ba ëtt bi yëpp di ay tan. Ma ngi di sikkar nag di njàmbaas naan jàpp tan def ko seex ku di doomi maam Seynabou Ndiaye say ma yëggu ca. Moo tax Cheikh Ibra Fall, moo tax nag fii jamono toll ñu war a delloo siwaat nag sikkar, xam tam na ko Cheikh Ibra jàppe woon, na mu ko fonke woon, na mu ko bëgge woon. Ndax Sëñ Modou Moussa Fall, góor gi ñuy wax Baye Njàng Thiam moo jur Baye Mesala Thiam mi tey di sikar. Am na ci turu Yàlla wax bu ko masaani yëkkati ci kanam sëñ Moussa Fall, sëñ Modou Moussa Fall danaan fu ma bëgg yóbbu góor danaa ko fa yóbbu. Waaw, turu Yàlla wii di jóg, saa buñ ko yëkkatee sama kanam, fu mu bëgg yóbbu góor danaa ko fa yóbbu. Kon nag loolu lépp day tax ñu delloo si waat sikar, te xam ne sikar daal lu Cheikh Ibra bëggoon la, lu mu fonkoon la. Njabootu Cheikh Ibra itam ba tey am na fi ne ñu leen mën a sikkaral, am na ñu leen mënta sikkaral. Loolu li muy firndeel mooy sikkar su wér la ñuy bëgg, su dëgg, soo xamante ne bi da ngay tudd araf yi ci bu wér, comme na sëñ Tuubaa daan def ci njariñ. Suñ masaan di jàng xaside yi, day jékki-jékki génn na xanaa njàng mayib niwu ci, ñu ne ko déedéet, mu ne moo tax araf yi tudduwul. Loolu sëñ Cheikh Gueye Mayib moo ma ko wax. Cheikh Ibra Fall it noonu laa xàmmee woon ku mën turu Yàlla wi dëgg di ko tudd ci kanamam, ndax nee na suñ ko masaan di yëkkate ci kanamam, fu mu bëgg yóbbu góor yóbbu ko fa. Kon nañ delloo siwaat bu baax sikkar si démb te fàttalikuwaat sikkaru mag nañ daan sikkar ak turu Yàlla wu wér wi, su ko defee ñu mën cee dunde nag sikkaru tey. Di sant bu baax tey gërëm. Waa kay, di jaajëfal bu baax nag sëñ Cheikh Ndoye Baye Fall, moom sëriñ Cheikh Fall Mboor. Sëñ Cheikh Ndoye, sëñ Cheikh Fall Mboor lañ ko dippee. Dafa naa ci ñi mag ci turandoo yi sax la bokk, turandoo yi sëñ Cheikh Fall Mboor mu tër biyaa nag gépp. Moom sama borom dogal nag mu bàyyam bokkoon ci mag ñi nekkoon na Sëñ Aliou, waaye nag moom Yàlla da koo defal tawfeex ci turu Yàlla sikkar, ndax tey ji yóbbu na sikkar foo xam ne tax na ñëpp dundaat sikkar, bëggaat sikkar. Waaw, daanaka sikkar su Cheikh Ndoye nekk, foo dégg sikkar di nga xam Cheikh ngi ci biir wala nekkul ci biir. Loolu nag kon am na ci cëru boppam. Noo ngi ñaan Yàlla suñu borom defal ko wér nag, defal ko kattan, mu wér lool nag ba delluwaat te na mu ko daan yëkkatee, ndax ba tey jii nag lu mu bëgg la, lu mu dund la, te mbooleem fu kër Cheikh Ibra Fall xewle ak fu mu mën a doon, bu fa taxawee nga ràññee na ñëw na. Ñu koy ziar bu baax. Waaye sunu wayjur yi nga xam ni te ñoom la bokkal liggéey bi yépp nag, ku ci mel ne sunu baay Mbay Fall moom sëñ Cheikh Fall Baye góor, ku ci mel ne Baye Dame Ndiaye moom sëñ Fall Abdou Sakkour, nga xam ne jàmbaar lañ ci wetam. Waaye tamit kuréel yu bëri yoo xamante ne bi tey macha Allah foo leen déggee, mu mel ne waa bopp waa ko sëñ Cheikh Fall Baye góor, mu mel ne waa Gébbu Fall ñoom sëñ Seexu ñoom nekk fii ci parcelle di waa ko sëñ Modou Mamoun sëñ Fallu, ñu mel ne ba ci sax ña nekk France nag, waaw sétadoo ñoom Ibrahima Faye ak murid yooyu nga xam ne macha Allah ay jàmbaar lañ yoo xamante ne boo leen déggee rek maanaam da ngay xamaat ne ndekete tur wi daal ñu ngi koy téye ba tey di ko dund. Waaye nag ñoom sikkaru démb la ñuy sikkar, ndax boo déggee waa gébb yi ni ñuy tudde Yàlla nga xam ne ñoom sikkaru démb la ñuy sikkar. Ñoom macha Allah dañoo dégg bay ji bi di ko ba ci nag ba ci ña nekk jëppal murid yooyu ak ñoom ñëpp rek ak mboolem ci àddina bi sépp, foofu ci dem rek da ngay dégg ñu dundaat sikkar bu baax a baax a baax, di ziar bu baax ñëpp nag. Tey ñaan Yàlla nag suñu borom defal ñu ci barke turu Yàlla wi, waaw, ñu am ci tawfeexi sëriñ bi. Waaye mboolem nag ñi koy tudd nag moo xam di ko benn benn, ñoom ñëpp nag bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp, ñoom sëñ Mourayda Fall, ñoom Baye Fall Kend, ñoom sëñ Ousmane Diouf Sikarula, ñoom sëñ Basirou Niass, waaw, ba ci ñëpp nag, ñoom sëñ Fay Njoogu Afiye, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk tey yaa ngi tudd Yàlla, di xeeñtu turu Yàlla wi nga xamante ne bii mag ñi moom lañ daan sikkar ci kanamu Cheikh Ibra ak benn benn yañ daan def ak yëpp ci suñu mag yi, Baye Badara Combaan, ñoom Baye Matar Ndiaye, ñoom Baye Cheikh Fall Kër Madaro, ñoom Baye Mahat Badiane, ñoom dem nañ ñu bëri ñoo xamante ne bii tey moom daal ñi ngi ñaan Yàlla daal Yàlla defal ñu barke turu Yàlla wi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall ak cër ba fa Cheikh Ibrahima Fall amoon, ndax tudd Yàlla fuñ tudde Yàlla sa xel dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall, te réunion wuñ ko, waxtaanee wuñ ko, neexaluñ kenn itam na la bu ne laa ilaaha illallaah teg ca Cheikh Ibrahima Fall, waaye Yàllaa ko def ci ndox xolu nit ñi far fos ñu di ko dund. Loolu sëñ Cheikh Fall Baye góor waxoon na sama bàyyi góor gi suñ borom a ko def ci ndox yi nit ñi di ko naan force ñu ma koy woowee, waaye loolu moo feeñ ci turu Yàlla fu ñu ko tuddee sa xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall, te turu Yàlla ñëw na bu yàgg te Cheikh Ibrahima Fall ñëwul, waaye da lay xamal ne ab cëram la nag, ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Yàlla na Yàlla fayal ñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, defal ñu barke bi laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha.